Pour nga juddu, pour ngay dund. Sacrifice bi mu def pour ngay dund, ba kanam xajoon na ci. Sàcc bi defalu la benn sacrifice, daa toog di la xool ba gis li nga gën a baax le, mu ne ko coppet daw dem Doha, xaw ma Maroc de Akara, xaw fii nu mu tuddati, Marrakech la dem tëddi. Kon sàcc bi ak sa yaay ni ñu wutee ci jëmm yow, ci jëmm, ci sa intérêt, noonu la Sonko wuuteeg Macky Sall. Parce que fii ku nekk Sonko xam na ne def na 34 jours de grève de la faim, ba kanam mënoon na cee des. Moo battre record yi adduna bi yëpp ñi def grève de la faim, Sonko moo battre record bi. Ñi ko weesu ñëpp dee nañ. Ki def loolu perte liggéeyam, ñi presquité ko, dóor ko, dal ci kaw yi doomam, dal ci kaw ay jabaram, dal ci kaw ay xaritam, ba Abdou Guité naan tooñ nañ la, tooñ nañu, tooñ nañu sa njaboot, tooñ nañ say soppe. Dëgg la. Kan lan moo taxoon Ousmane Sonko di ko def? Est-ce que oto la? Est-ce que kër la? Est-ce que defu ko woon lu dul Sénégal gii ay nag duñ ko defar, ay xar duñ ko defar, ay bëy duñ ko defar, ab sénégalais koy defar. Mu jàpp ne sénégalais boobu moom la sacrifié wu pour pauvre bi am li mu bëgg, pour li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mu juraloon ko loo xam ne mën naa jël bakkanam. Kooku mooy koo xam ne mën nga koo présenter en tant que sa yaay, parce que def na effort bu ko mënoon a rey pour nga dund. Macky Sall nag ak yeneen politiciens yi ko jiitu yëpp, yamale naa leen ko sàcc bu la xool ba jekk la, ba jekku la rek ndelli li nga yor di daw. Parce que mosuñoo def benn effort pour démocratie sax Sénégal, mosuñoo def benn effort pour pauvre bi génn ci pauvreté am. Séddoo alal, politique, tappale rek lañ fi nekke woon. Kon buñ leen yamale,